Jóge nañ ci Gris Bordeaux Ama Baldé jëm ci Balla Gaye Tapha Tine, toog ak kenn ci sëriñuk ñaari mbër yi ngir waxtaan ak moom ci làmb. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Passeport yi mu yor, seeni boroom dagg nañu billet ba pare. Ndax lan? Leer na leen leer ni visa bi dañ koy am. Passeport yi mu yor, seeni boroom tàggu nañu seeni mbokk ba pare, ndax leer na leen leer ni visa bi dañu koy am. Mbokk yi, mu mën ci passeport, mën ci voyage, mën ci tukki, mën ci këyit yu mënti doon. Kamaalu Bamba la ñuy wax, ñu naan ko Sëriñ Maam Cheikh Touré. Mbokki internet yi, tey nag dañoo ñëw ngir waxtaan ak moom làmb vite fait et bien fait. Lan moo tax waxam bëriwul, heure bu génnee njariñ lay wax fatuwaat. Sëriñ Maam Cheikh, ma ni ko Kamaalu Bamba, dama bëgg xam verdict wala sax sarax buy maye ndam ci làmb yi ñu jëm. Dañoo jóge ci làmb jëm ci làmb, nga ni ma réew mi nañu teey, ndax am na sarax yoo xamante ni mbër yaa ngi koy def, am na sarax yoo xamante ni yaa ngi koy gis ci làmb ji, am na mbir yoo xamante ni yaa ngi koy gis ci làmb ji. Ma ne la Ada Fass dañ koo aj, ndax dafa gën ci moom ngir mu gën a waaj, ndax du am lu mu yàq ci moom, ndax CNG duñ ko baal wala Ada Fass lu xew. Sëriñ ñu ne ma diggante Balla Gaye 2 daal ak Tapha Tine, leer na ma leer ni CNG nañu nàmmaat seeni tànk, ndax xam nañ ni làmb jooju la fay xew, faaw ñu def ci ndànk. Ma ni ko Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye le président son excellence, yaa ñu waxoon ni daañu falu, yaa ñu waxoon ni tant que Ousmane Sonko ak Bassirou tooguñ ci bopp réew mi doo génnaat ci kanamu écran, waaye yaa ñu waxoon ni tant que résultat amul sa digganteeg sa client yi doo génnaat. Tey génnaat nga, loo ñuy teg suñu loxo? Balaa boobu dañ koy bàyyi sëriñ Maam Cheikh Kamaalu Bamba mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sant, di ñaan réew mi di Sénégal suñ borom wàcc fi jàmm ak xéewal, di ñaanal mbooleem kilifa ak diine fa nga mën a ne, suñ borom defal la tawféex, may la fan wu gudd wànd ak wér, di ko ñaanal kilifa aada yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci suuf la ñu bindee te ci suuf la ñuy dellu. Nga jël suuf, ndax suuf dara du ko réer, taw lu mu bari bari suuf a koy naanaat. Nga jël suuf di ci seet, te xam nga ni nit ci suuf lañ ko bindee, kon boo ko seetalee xaaja guddi ci suuf da nga koy gis. Seet gi ngay def ci suuf gu doy waar la, sëñ.
Waaw, moom àddina moom lu bari baax na lool, waaye xool maanaam fas wa nga xam ne si wenn fas la nga war ko ba ñëpp xamee la ko, dara gënu ko. Moo tax maanaam ñun suuf rek lañ tàmmu di seetee. Ñaare xanaa ab sëy mënees na ko adab wàcce ko ci sa téléphone, xool ba xam baax na wala baaxut, loolu mënees na koo def ci téléphone. Waaye dëgg-dëgg seet nag ba nga xam si nit ke ca lam war a nekk, ca lam war a dugg, faaw damay tëju ma tomb ko. Seet day jël temps, da nga ko tomb. Boo ko mënee dëgg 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 dëgg, mën ngaa génneel nit ki ba génneel ko maanaam ca waxtu wa lam yore fa mu jëm ak yépp, mën nga ko génn. Waaw, ci tomb yi mën nga koo tombal ba wax ko dëgg-dëgg fan la jëm, ak dëgg-dëgg fan la bawoo, ak dëgg-dëgg lan mooy yitteem dëgg dëgg dëgg. Waaw, mooy dëgg-dëgg fan la jëm rek, ak dëgg-dëgg fu mu toll, ak dëgg-dëgg lu mu ba ginnaaw, loolu rek mooy seet.
Ay saafaraam nag. Waaw, saafara jafe-jafe.
Xam nga moom lépp moom man mën ma ko moom, wax dëgg Yàlla. Waaye la ma ca man, bu fekkee xool naa ko man li mën naa ko moom, bu la neexee nga takk téere bind te xam ne mën naa ko. Bu fekkee xool naa ko ban la mënuma ko, loo mënut am na ku ko man.
Kuñ takk xala wala kuñ liggéey wala kuñ sëf, seet gi mën na koo génne.
Looloo gën a ndaw ci seet di. Waaw, man kay bu ma la xoolalee maanaam bu fekkee war ngaa amub xaalis sax, ma bu ma la ko waxee jàppal bindal téere, boo wut amub xaalis man la doo amub xaalis, Yàlla xam na ko.
Kuy def examen wala kuy uti dara, seet gi dina génne ndax dina amam du am.
Ñaata yoon nga fi ñëw ma génne la ay visa yoo xam ne si dama koy seet ba si génneloo seen borom ay sax ne ñii dañ am.
Bëri na.
Ba fii may wax Téléphone yi, boo xoolee samay téléphone gis ci ay visa.
léegi nii sax.
Waaw, fii nii may waxee yow nii. Xam nga sénégalais moom lépp loo koy wax rek na doon loo xam ne si preuve lay doon, preuve. Waaw, lépp loo xam ne si preuve lay doon. Léeg-léeg.
Mais sa digganteeg visa, maanaam këyit ni mu la yombee jagle la, wala yow am na loo am daal sa digganteeg sa borom ba këyit moom doo ci ñaan mu échoué?
Xam nga visa yomb na. Na caméra bi xëcc li lii 3 300 000 de euro la. Benn waaye bu doon leb xaalis, ma ne ko boo lebee ñu lebal la ko. Chèque baa ngi nii. Na koy xëcc bu baax a baax a baax a baax.
Yaa nekk ci ginnaaw waa ji ne ko demal, boo demee ñu lebal la.
Boo demee maanaam ma ne ko ndax am na ko, mu ne ma sëñ bi am na ko. Ma ne ko ndax tubaab bi am na ko, mu ne ma am na ko. Ma ne ko boo demee mu lebal la, chèque baa ngi nii.
Xam nga lii moom.
Waaw.
Kenn du ko werante.
Waaw.
Ñaar yëpp a ngi nii.
Lii de vidéo la moom.
Bii vidéo la, bi ci des maanaam da koo tiim nii photo ko ne ma sëñ bi jox nañ ma ko.
La ilaha illallah.
Waaw. Mbir da nga koy seet, boo ko seetee ba génnee sarax boo ne ko demal maanaam bu demee wurta delloo seeg ak.
Te loolu sarax nga koy génneloo.
Waaw, xam nga tey jii yow mën naa laa génneloo sarax.
Waaw.
Kii tamit mën naa bëgg leen fekk ay mbiram xaw a dëgër, faaw nga nekk mbirum kurus, waaye kii sarax rek laa ko génneloo. Vidéo baa ngi tongale du teew ñuy nataal, mën ngaa xëcc sum xool bay bëgg a dee. 3 millions 300 mille d'euros, 2 milliards et quelques. 2 milliards et quelques. Waaw.
Mi ngi nii de.
Waaw.
Mais Kamal, am na ñuy wax li nga am ci wàllum kurus moom moo tax visa doo ko xëcc, doo ko ñaan benn yoon muy taxaw, visa boo ko xëccee day dikk. Kurus nga koy liggéey wala daa am ñu lay jàppale ci liggéey bi ay wàllum àndandoo?
Déet, man yorum yàgg naa koo wax, wax naa ko ci plateau Soxna Mbaye, wax naa ko fu ne, man yoruma ay junne.
Mais nag visa yi ni nga koy xëccee muy dikk yomb na lool tamit, loolu am na leen lu ci rax.
Xam nga àddina lépp Yàllaa ci gën a gaaw. Lépp loo mën a gis rek Yàllaa ci gën a gaaw. Ñii dañuy dem ba amatuñ yaakaar, xoolal lii ci passeport.
Te ñii da nga leen a war a liquider ñu am visa.
Ah, passeport bu ma téyee lii ba fanaanoo ko fii nii, bu ma ne la demal dañ la may, maanaam musuma tànte maanaam te Yàlla joxuma ndam.
La ilaha illallah.
Téye sa passeport fanaanoo ko ñetti fan ne la demal dañ la may, nga dem may ñu la, musu am. Bu masee am rek na la woo nga dem interview ko ne ko sëñ Kamal ma sama ñaanal ci visa amut, musu am. Musuma ñaan ci këyit mu échec, wallahi wa Rabbul kaaba. Musuma ñaan ci këyit mu échec.
Loolu moom nee nañ mooy sa point fort, mais jagle gi lu mu doon?
Waaw, xam nga ñu ci bëri rek, xam nga Sénégal yi ñoo bëgg tukki ba ci bëri na nangam ak nangam, déet, loolu dong du sama point fort. Yàlla ëpp na loolu. Man Yàlla laa am, soxlawu ma leen lu dul Yàlla. Yàlla laa am. Yàlla nag boo ko amee, lépp ak lépp day dajee ci yow. Waaw, ay mbiru këyit moom moo gën a tuuti ci li ngay ñaan Yàlla. Nit kee xamul dara rek, waaye ku xam dara da ngay bàyyi ak sa bopp ak suñu borom. Yàllaa gën a gaaw lépp. Ay junne ak ay wax la rek, loo gis Yàlla ak gën a gaaw.
Mais dañ fay fekk bopp bukki boo xam ne da ngaa këtt bakkan bi, bakkanu bukki moom loo ci mën a liggéey?
Ah, xëy na da ngaa seetluwul sax, waaye da ngaa fekk ma ci waaj a liggéey jaaro.
Waaw.
Ab jaaro. Da fekk ma koy waaj a liggéey. Bopp bee nekk nii kii.
Waaw.
Jaaro bee nekk ne. Lii mooy bakkan bi. Waaw. Xam nga dangaa xaw a kii na xorom.
Waaw.
Lii mooy bakkan bi.
Waaw.
Bakkan bi mën naa ànd ak tamit bakkanu till. Da nga koy boole tamit karawu jigéen guy jaay boppam. Jaaro boo ko takkee waxtu julli wala ngay jàng Alxuraan da nga koy tekki.
Waaw.
Waaw, waaye kenn du la ëpp coow ci àddina. Bopp bii tamit maanaam ñi nga xam si Yàlla dafa dogal ñi am place.
Maanaam lii bayre la jaaro bi.
Bayre la ci nit ku ñuul ak nit ku weex. Néewaa na nit am ko di lijjanti dara loolu të. Da ngay jël bakkan bii nga leeli bët bi. Am na sumb sumi àndal.
Waaw.
Karawu jigéen guy jaay boppam. Nga sox ko, ku munta ñëw tamit boo wootee mën naa laa may secret bi. Ndax Sénégal toll na foo xam ne wala àddina bi toll na foo xam ne si ñëpp war a dugalante.
Waaw.
Wallahi wa Rabbul kaaba doo ko sox sab jaaro mukk di lijjanti dara te amoo ko. Loolu moom munta nekk. Waaye nag ab jullit xàqan bu ko takkee fu waxtu julli jotee da koy tekki.
Waaw.
Buy dem di jàngi Alxuraan da koy tekki. Booy jàng xasit da koy tekki. Bu nekkee ci biir marché bi daal ak nekk di lijjanteek tubaab bi, mën na koo takk mu noppee tekkiwaat.
Waaw.
Waaw.
Mënu ko takk H24 daal.
De.
Li mu àndal yi dafa doy waar de.
Waaw, sobe la nag moom, wax dëgg Yàlla ci sobe la. Koo xam ne si maanaam doo ko jëfandikoo jur ngay woote sax. Waaw, ndax lii moom daa nekk lu ñuul la.
Mais bopp bukki bi itam am na yeneen yoo ciy liggéey ak derbeek leneen.
Waaw, jëmi bopp bi nii fii nii da nga koy xaw a tooyalaat nga écarté ko. Soo ko écarté da ngay bind ak nodd 70 yoon li mu kun. Jël suufu wel wut juróom-ñeenti parfum yu bokkul sotti ci, am na sungu sumi àndal. Nga def ko ci place. Ala kuliyaalin jaay ma jaay ma dalay sonal. Loolu moom munta ñàkk moom faw.
Waaw, diggante bukki ak bayre, bayre moom buñ lay waxtaan dañ naan la bayre bukki.
Bukki ne néewaa na fu ñu koy reyee.
Waaw.
Te kenn deewu fa sax. Waaw, juróom-ñeenti nit bu ñu àndoon di ko rey.
Waaw.
Bu soobee Yàlla balaa yàgg nga dégg kenn ka faat na.
Ndax la?
Ah, bukkee mel noonu.
Moom bopp.
Waaw. Fu mu jaar bari bàyyi fa coow.
Fu mu jaar bàyyi fa coow.
Mais da ngaa xam ren, da ngaa xam sunguf, da ngaa xam xas cosaanu maam yi, nga dugg ba ci biir génne fa secret yi ñëw toog.
Ah, gis nga léeg-léeg nga dégg waxkat yi wax wax ju am solo. Nit moom doomi diw ràkkal la rek. Man ngaa bokk fu baax, ñu baax mën nañ laa meññi, waaye xam-xam ak wilaaya kenn du ko doon. Da ngay jàng, da ngay gëstu. Ñaar yi moom kenn du ko doon. Mën ngaa doon mbooloo ñi nërëm nërëm yi, mën ngaa doon leneen, mën ngaa doon leneen, waaye jëmmi xam-xam ak wilaaya des koy doon. De astaghfirullah, des koy jàng, des koy gëstu, des koy jàng. Waaw, ba xam ci dara. Waaw, moo tax ba jàng jotee jàng nañ. Bi ma nekkee Bamako, maa ngi nekk woon am na la ca boori Porisa, fa laa nekkoon. Nekk fa ay weer, gëstu, jàng, gëstu, jàng, gëstu, jàng ba xam-xam nag moom du doy. Ba fii may waxee yow, léeg-léeg gëj a génn bi nekk ci liggéey bi, léeg-léeg ñi génnewaat, ndax moom léeg-léeg nga toog nit wax la wax joo xam ne si maanaam ak yitte joo xam ne si faaw loolu daa war a sotti, te faaw da nga koy dem gëstu juwaat rek ba gën ci am lu leer.
Mais nopp doon na xam-xam bu jafe-jafe jafe. Gis nañ kuy nopp ci fas, gis nañ kuy nopp ci leneen, mais Serigne Mame Cheikh Kamal ci lan lay nodde noobee?
Non, moom képp ku ma koy ñaar yi moom képp ku ma koy defal, boo xamee Lamine mi jox ko xaalis 24 heures ndaw si ñëw. Barke Seexul Xaddim, numéro maanaam mën naa laa jox numéro Brésil. Xam nga gars yi dañuy wax di ba. Mën naa laa jox koo xam ne ci jabari tubaab la am. Bi ma amee jabari tubaab, ñu def séparation des corps, yaakaar naa noonu lañ koy waxee, séparation corps, nekk kii nekk ci néeg bi, kii nekk ci néeg bi. Ci guddi gi ma yónnee xaalis bi, ma def li may def, dem ci géejug bàyyi laay gii ba wàññeekuwaat ñëw toog fii. Ndaw si maanaam waa ji bi mu yeewoo daa fekk ndaw si tëdd ci ginnaaw, ndaw say lem ay yéreem. Barkeb Seex Ahmadou Bamba ak Yàlla bu ma gisee ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dara àddina jër lu ma wax lu dëgg. Bi ma liggéey li may liggéey ci géeju bàyyi laay gii, ñëw toog fii, ba ma xëyee waajee ma war ne man ndaw si sama néeg la fanaan.
La ilaha illallah.
Ku ci yor xaalis bi muy joxe dana ko jox mu téye nga ma woote yow nga ne man di jox na ma xaalis bi 24 heures bu amut mu nga delluwaat ko xaalisam.
Maanaam nopp xam-xam bu ñuul nga koy liggéeyee wala da ngay gas suul wala da nga koy xëcc, xam-xam bu nopp jooni jooni googu fu lu mu doon?
Du lépp daal lañ mën a wax ci pénc. Am pénc du lépp lañ ci mën a wax, ndax moom jamono ji moom daa xaw a tëre, daa xaw a yàqu. Waaye dama ne ku yor sab xaalis, sa jabar dem wala nga bëgg a takk nit ñëpp taxaw ne du fi amee. Du fi amee. Nga ñëw fii nii sama kër gi, bu soobee Yàlla bu la neexee bala ngaa génn kër gi mën la wool ndaw si. Barke Cheikh Ahmad Bamba, doo génn kër gi te woo ndaw si ba ndaw si jox la kàddu. Bu fekkee caalu ba nekk yónni Lamine mii xaalis bi ba Lamine woo ma ne ma jot naa ci nàngam.
La ilaha illallah. Jigéen ñi ñoo ma yebal ci bii seen question la. Ñu bari ñi ngi jooy doom, bëgg nañoo dégg yaay, ñii sonal nañ leen ca fa ñuy sëy seen goro ngir rek mënuñoo am doom. Ñu xam la ci bu baax a baax a baax. Ñii ndax am nañu benn doom seen biir taxaw. Sëriñ Maam Cheikh, nan nga leen di jàppalee ñooñu?
Waaw, loolu moom ca fa nga njëkkee woon mooy cosaan la. Des koy seet. Waaw, des koy seet ndax 7 weer yi ci ginnaaw am naa ci 70 personnes. Benn lettre rek laa ci am boo xam ne si maanaam suñ borom dugalu ko. 70 personnes. Billahi wa Rabbul kaaba, am naa ko boo xam ne benn rek la ko suñ borom dugalut. Waaw, kon loolu nag moom mbirum Yàlla la. Waaw, wala boog man maa ko mënta saafara. Waaye 70 personnes am naa ko yoo xam ne si benn la ci suñ borom saafarawut. 70 nit yoo xam ne am naa ko, ndax man bu may liggéey carnet bi dama ciy bind sa tur, bind sa turu yaay, di xool maanaam man ak yow fi ñu mujjee. Waaye 70 personnes yoo xam ne si suñ borom jaar na leen sama jëmm ji, ñi ñaan Yàlla def ci tawfeex, ndax lu am Yàlla La ñàkk a sotti tamit Yàlla laa ko géñ, waaye xëy na sama xam-xam moo fa yeggut.
dëgg la.
Waaw.
Ñi nga xamante ni nag ci góor ñi la, maanaam ñii dañ leen a takk xala, ñii dañoo yëgatul seen bopp, ñii dañuy gaaw a yegg, góor ñi ngi kaas, jigéen ñi ngi kaas tamit ci mbir moomu.
Tele gum ci mën a def joxe ñi naan moom man duma la jox looy naan, waaye li may jox boo ko xoojee ba mu bàyyi, boo ko raxasee sa kanam, bu la neexee fii nii am naa fi néegub gan, maanaam nga dugg yaag sa soxna.
Kooku de jooni jooni lañ koy wax moom.
Ma ne laax li ma lay jox bu ma la ko joxee nga xooj néeg bii nii, boo ñëw mën ngaa indaale sa soxna. Amul nit ku ñuul, amul nit ku weex.
Moom daal da ngay essayer ba ni tarkala doo ko fay ko.
Bu la neexee kay, bu fekkee ne ñëw nga.
Waaw.
Sama garab nag du ma ko joxee ci ngir Yàlla noonu ci àll bi. Bu fekkee ka ci àll ba moom xawma ci dara. Waaye ki nekk Sénégal gi yor soxnaam, bu ko neexee ànd ak soxnaam sama biir kër gii, bu jëfandikoo bu gisut mu bàyyil ma fi sama des sa dem raxas sa kanam dong ngay def. Waaw.
Mais sëñ bi, dañ laa xam ci aada ak cosaan, xam la ci mbiri maam yi. Dëgg-dëgg da ngaa gëstu ya maam ya yoroon ba ñëw toog ak ànd ak moom. Mais nag maam yi dañoo farataaloon làmb ndax xamoon nañ gàllaaj ga ca ne, mystique ga ca ne, xarfa xuufa ga ca ne. Diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux, gis nga ni làmb jooju làmbug mystique la comme ni ñu koy waxee.
Waxuma la làmb, waaye état bii fi Yàlla teg.
Waaw.
Lépp lu leen nit di wax na doon lu leer. Man soxlu maa dem fenn ci àddina moom. Waaye bu ñu amoon tey jii coupe du monde taxaw wala coupe d'Afrique, mën naa leen di defaral ay téere yoo xam seen match bu mu nee na ko diw takk match boobu ko maanaam ñooy dóor. Waaw, ba koroog match yi jeex. Loolu moom équipe yu bari xam nañ ma ci Mbuur.
Waaw.
Bu ma la defalee téere tey jii, maanaam tey jii ñu ne Bamba Dieng mooy football wala booy ba ca des, booy ba nekk ca réewi naar ya, ñaari ñooñu maanaam, wala tey ji keneen ak keneen, ñoom daal laa xam ne déet, du Sadio Mané, du Mbay Ñang. Mbay Ñang war nañ koo woo, gisoo fan yi li muy dugal. Waaw, Mbay Ñang day dugal rek, war nañ koo woo. Wax dëgg Yàlla, Aliou Cissé mën na ko football kay dugal rek, màggatagut. Màggatoon tubaab bi sànni ko naar yi.
Waaw.
Nañ ko woo, nañ woo Mbay Ñang. Bamba Dieng sax mën naa may blessé, waaye Mbay moom nañ ko woo moom, ndax fan yi moom moo ngi dugal. Jàmbaar la. Léegi bu ma ko joxee ne ko Mbay Ñang takk ci tànk bi.
Waaw.
Yàlla xam fii Mbay Ñang a ngi ci match bi, kenn du leen dóor.
Dañuy gañe.
Barke Seexul Xaddim laa lay wax, kenn du leen dóor, duñ sa ngém. Waaw.
Maanaam coupe du monde ak coupe d'Afrique bi di ñëw moom.
Moo xam nañ nekk ca digg, maanaam ñi jël équipe nationale Sénégal bii nii, ñi teg ko ca championnat Ligue des champions, kenn du leen dóor. Fii maanaam ka takk téere baa ngi ci biir match bi, kenn du leen dóor. Waaw, jëlal naa ay làmb ak yooyu moom.
Làmb nag faaw ñu wax ci.
Waaw, làmb moom ñaari doomi Sénégal lañ. Man ma dikk nekk ñetteel doomu Sénégal bi. Ci waxin wu mën a rafet. Kee dem entraîné ànd ak i mbokkam, kii entraîné ànd ak i mbokkam. Ki le maire ki gañ. Ku Yàlla dogal nga am.
Mais koo gis ni jamono ji moo ëpp mystique ci ñoom ñaar?
Te xam nga day am wax joo xam ne si yow boo toogee sab sal di ko wax, mën naa yegg ba ca mbokki kooku. Te ab sëriñ wu taax luy découragé loo nit. Ndax nit ñëpp dañuy am yaakaar ci yow. Tey mën ngaa ñaanal Gris Bordeaux, mën ngaa ñaanal Ama, mën ngaa ñaanal rakki Gris Bordeaux, mën ngaa ñaanal rakki Ama, mën ngaa ñaanal keneen ak keneen. Yàlla dogal nag ñoom ñaar ñaanaluma ci kenn. Waaye ku Yàlla dogal maanaam nga am ndam, Yàlla na la ndam la jik. Te ndax ndam li génnu Sénégal diggante Fass ak Pikine gi képp la nag moom. Waaw, jërul xeex, jërul xuloo.
Mais xanaa dina am sarax soo xamante ni tey ñoom ñaar ku ko ci njëkk a def rek ndam mën naa am ci yow. Ak ban sarax làmb dañ naan sarax a koy gañe, ban sarax nga gis ni moo mën a gañe làmb jooju?
Waaw, xam nga nag boo xoolee ni nga fekkee bagage yeeg yii nii, Ama Baldé woo ma, Gris Bordeaux woo ma, ma toog di xool ba xam kan moo war a gañaa daal ak kan moo war a saraxe. Loolu moom ak waane limiñ ci la mën a yem. Waaw, ak waane moom foofu la mën a yem. Yow ñaar ñiy bëre kenn woowu la ci, kenn sont la ci dara, te ku lay seetloo ku nekk da lay fay. Nga bëgg maanaam seet ci loo xam ne si daal loolu daal ak waane moom gis naa ne nag waxuma bu ko kenn def, waaye ak waane foofu la mën a yem daal. Yow xool nga ba gis li nga gis wala Yàlla wan na la ko, noppil rek, noppil te xam ne junni yu mel ne yow mën nañoo nekk ci réew mi, Yàlla wan leen ko ñu noppi. Te Yàlla nag loo gën a mën a denc ci secret moo gën. Waaw, ku gañaa daal baax na.
Mais làmb jooju mën nañ cee xaar dóor mu daanoog yooyu yëpp.
Ah, man de bu ma ciy ñaanal nit, boo ma dékkoon sa micro bi man la diw laa ñaanal te mooy daan.
Mais diggante Balla Gaye ak Tapha Tine bi ko ci ñaan?
Dama ne la, su ma ci doon ñaanal nit ci làmb ji, boo ñëwee taxaw man la diw laa ñaanal te mooy daan.
Kon ñaanaloo benn mbër jamono ji?
Ñaanlu ma kenn, wax dëgg Yàlla, kenn ñaanlu ma ko nag moom. Am na nag koo xam ne si nag lu ko jege doon na léewatoo ak man, waaye léewatoo ba taxul mu sori, waaw.
Ci Balla Gaye Tapha Tine bi?
Déedéet, ci Ama Baldé Gris Bordeaux, waaw.
Balla Gaye Tapha Tine couronne lañ ci teg, lamb jooju gëm nga ni sax dina am sax jamono ji?
Ah, lii am suba moom Yàlla képp ko xam, waaye bu ma doon ñaan daal maanaam Yàlla na Sénégal am ndam te deret bañ cee tuuru.
Amiin waay.
Waaw, te yëf yi nañ ko tegee fair play, fair. Waaw, te xam ne si Modou Lo mooy roi des arènes. Moom nañoo bàyyi ku daan bu ñu joxee Modou Lo teg ci couronne bi yëf yi gën a neex. Waaye day mel ne daal moom ku ci nekk ak sa promoteur, ku ci nekk ak nangam, ku ci nekk ak nangam, ñiy xëcc fii def nangam. Nañ bàyyi loolu wax dëgg Yàlla. Waaw, Xanaa bu mënoon a ñàkk sax duñ ko def, waaye daal nañ xool lu gën a rafet ci Sénégal ñu koy def.
Mais lan ngay wax ci président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ni ñu yoree réew mi? Gis nga ni Ousmane Sonko joxe na mairie Ziguinchor ba Djibril Sonko, Bassirou Diomaye Faye itam bërki démb dem na fële ca Sangomar. Ak nan nga gisee seen doxalin ci réew mi?
Am na lu ma neexut ci réew mi, wax dëgg Yàlla. Waaw, am na loo xam ne gis naa ko.
Mooy la?
Te neexuma ci réew mi. Man nag man.
Wàññi nañ ceeb ak diwlin di.
Déedéet, xam nga dafa am lu jiitu wàññi ceeb ak diwlin.
Mooy la?
Ousmane Sonko am na ñaanoon nag moom doon xeex, ànd ak Diomaye di xeex. Gis nga sa camarade bii nii, da ngay liggéeyal sa bopp. Waaye am na ñoo xam ne si seen sinap bii lañ yor. Lu tax boo yooyu ñu mën leen a woo seen wet, daggal leenub salaire, ni ko ñaa doon defee Macky Sall, keneen ak keneen doon ko defal Macky Sall, ak maanaam ministre yi nekk foofu. Ab liggéey bu nekk dañ koy wane di. Ab liggéey fu mu toll daa am ñu koy wane. Te ku ànd ak nit di xeex, la nga doon ànd am na loo ci bëgg. Nañ xëcc booy yii nii ña cay ay sinap kat yu góor ak yu jigéen, ñu wutal leen ay salaire, jox leen passeport. Fu Bassirou Diomaye Faye di dem wala premier ministre dafa dem, ñu jiitu fa maanaam sinap ko ni ko ñaa di defee. Waaw, ku nekk da ngay am sa nit. Ragal féete day xañ a wërsëg. Ousmane nag leen dong la wax nag lu ma gisagut ba mu commencé ba léegi. Mbedd yi nga waxoon da nga koy soppi. Faidherbe bu bee nekk Ndar, daane leen ma monument ba nga defal ma Sëñ Tuubaa. Yaa ko waxoon nag sa làmmiñ ak sama nopp. Waaw, loolu moom boo ko defee dinaa ànd ak yow politiquement, waaye fii defoo ko moom du ma ànd ak yow moom.
Faidherbe ba nañ ko daaneel.
Moom moo waxoon mbedd yi ñu tuddee tubaab yi nii. Bu jotee ci réew mi da koy soppi. Léegi Faidherbe Faidherbe bu nag gannaaw Yàlla jox na la réew mi yépp nag moom, ndax sa ndigal la ko Diomaye jotee.
Tàmbali woon na ko de Ziguinchor.
Faidherbe bu daanee ko maanaam nga taxawal fa Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, loolu moom bu ñu ko defee moom ma ànd ak ñoom 100%. Mën nañoo gouverner 20 ans, nañ génne tubaab yi daal maanaam ñu defal ma fa ku tedd ki. Saa bëgg-bëgg la de te sénégalais la. Waaw.
Am nga ca droit.
Waaw.
Kamal, lan ngay tàggatoo? Soppe yeeg am di jàmm yi bég nañu ci sa génn bi nga génn gannaaw ba nga toogee lu yàgg a yàgg yàgg génnu, gannaaw ba sax ba nga laata sa dernière sortie yaa ngi doon wax ci nam Macky Sall yore woon réew mi, ñu ngi koy fàttali konte léegi.
Waaw, dama ne. Booba de damaa waxoon ne maanaam dégg naa benn booy ba moo ko sax ni Macky yoree réew mi comme ne neex na rek, Yàlla nañ ko yore see. Waaye man nag wax dëgg Yàlla, pour ma kontaan ci réew mi, nañ xool ña nga xam ne si doon nañ xeex. Ku ci nekk am na loo méritool. Man lépp nag moom wala nga féete fépp, Yàlla képp ko jagoo. Waaye ña doon xeex démb ak barki démb, am na loo xam ne si mën nañ ko, am na loo xam ne seenu làmmiñ yegg na fa te làmmiñu RTS yeggu fa, seeni gët yegg na fa te gëti RTS yegguñu fa. Nañ leen woo dénk leen. Ay diw nite naag diw nite wut, diw nii la war a waxee nii, ñëpp a doon xeex. Gaa ñëpp a doon xeex. Waaye am na ñoo xam ne boo leen doon fal fii ba déwén tamit duñ falu, bëgguñu ko. Ku mel ne Cheikh Bara, kenn dog ko woon xeex bay ay projet yu bari kale kalewu na ci. Waaye bëggul benn poste. Asura Fall mii nii maanaam yuuxoog wax mën na ko. Mën naa xuloo, mën na yuuxu, mën na wax. Nañ ko joxub sinap muy sinap. Ya xaw ma ko de, damay xool li Sénégalais la, li nekk ci dëkk bi xam naa ko. Korog gisoo ñaa bi mu demee France, maanaam coow ni mu bëree ci ni mu bëree. Waroon wartoon a dem, waroon naa dem, waroon naa dem. Kon loolu am na ku ko bëgg a defal Bassirou Diomaye ni ñu ko doon defalee Macky Sall. Biñ falee président maanaam CBAO Moussa Cissé Lo, ni ko ñaa doon defee, am na ñu ñoo xam bëgg nañ koo def. Nañ ci tànn ñaar ba ñett, Jóob Taïf ak Xuma Jóob Touba ak Saliou Xel comme borom ndox mu neex meek yooyu noonu, nañ leen fal, mosal leen dara, defal leen ay chargé de mission, jox leen passeport diplomate, weer wi dee ñu fay leen 1 million nangam. Lu mu yàqal état da koy gën a defaral dong li, ndax yow mi am na loo xam ne si mën na laa raw, te boo duggee ci TikTok bi gis ko te ñoom mën nañ ko. Nañ fal booy kuy xeex ku nekk nag dalaa. Man bu ma taxawoon fii nii ànd ak Pape Djibril Fall di xeex, ginnaaw moom mu ëpp yërmaane mooy jooy rek, bu ma àndoon na moom di xeex, barke suñ tubaab bu faloon naa falu, wala bu ma falu wut, maanaam bu ma doon xeex ba falu ma, dinaa taxaw saaga ka nga xam moom laa àndoon di xeex. En direct laa koy saaga. Nañ fal booy yi te bàyyi caaxaan yi. Waaw, jërëjëf. Yàlla na jàmm wàcc ci réew mi Sénégal, jàmm rek moo fi xaj. Gone yi am nañ ci ñoom yaakaar. Bu caaxaan di jàllee rek dëgg des. Am nañ ci ñoom yaakaar. Am réew mu neexut a liggéey ci benn fan, ñaari fan. Waaye yoon wiñ jël, bu nit ñi génnee fay impôt, këri location yi ni ngeen ci dugg, ñi war a fay impôt teg première, deuxième, troisième, quatrième ba cinquième, nañ fa yebal ay ndaw ñi fay impôt. Xaalis boobu dana mën a delluwaat ci biir réew mi. Diggante Sénégal ak réew yam dendal, rawatina suñ mbokki Guinéen yeeg ak suñ mbokki waa Daaga gee nga xam ne si amoon na jéyee ci tabaski gi, Yàlla na jàmm wàcc ci réew mi. Jàmm rek moo fi xaj, ndax yow mii fi mu toll nii bu la kobosoon juróom-ñaari nit, kenn ka mën na maa xam man mi ka saalika na ko noonu. Kon réew mi Yàlla na fi Yàlla wàcce jàmm, Yàlla na fi Yàlla wàcce jàmm, te may xéwal tañ may booyi ban ma ak xel mu dal ñi liggéey. Ñoom nag ñañ àndaloon di xeex nañ leen xëcc taf leen seen wet. Nit doo ànd ak ay nit Xeex ba am ndam di leen boddi. Déedéet, ndax am na ñu taxawoon ne du fi amee, ñoom ñu taxawee ne dana fi amee. Waaw, man ndaka jëkk moom mosuma ànd ak politique Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla. Macky Sall ba mu bokkatu damaa taxaw nooteur. Waaw, waaye ñi doon ànd ak ñoom nag di xeex ngir Yàlla, nañ leen xëcc ngir Yàlla, taf leen seen wet, ndax nit doo boddi ka nga àndoon di xeex bëgg a falub jàmbur. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ñoo ngi jéggalu ñëpp.
Am na solo, ëppoon naa bañ a génne, ëppoon naa bañ a wax, ndaxsaan ndeysaan, ndax boroom xam-xam la, nitu Yàlla la, suñ boroom a ko may nag, dañ koy nangul. Am na mbir moo xamante ni nitu Yàlla dong moo ko mën. Résultat yi muy def, xam-xam ak doon nitu Yàlla dong moo ko may. Ndeysaan, mi ngi noonu mbokki internet, loolu lañ leen indiloon ak sëriñ Mame Cheikh Kamalu Bamba, sëriñ Mame Cheikh Touré. Jaajëfal leen, jox leen dig daje lëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.